Ñu pàccale. Bu fekkee ci kër gi nga bokk, bu ñu ko gis, buñ dee kër gee jëluma. Sénégal rek ngay gis ñu am benn juyeloo boo xam ne tayeef moo ci nekk. Sénégal ngay fekk ñu woor ñaari weer, ñaari woor, ñetti wori Tabaski nangam. Lan moo tax? Parce que ñii njëkk a séentu weer ay ahlu sunna lañ. Man duma ibaadu, som je m'en fous ci ñoom gis nañu wala gisuñu. Loolu mbokk yi, bu ñu nee ay jullit lañ, dañuy naxante. Ndax weer dañ koy xool gis ko. Lan la indi? Li mu indi mooy saa buñ ñee weer wi feeñ na rek, ñi njëkk a woor li ci ëpp ñooy am raison. Lan moo tax? Jour bi ñu wooree, timis buy jot rek weer wi ja fàkk fàng lay def jàkkaarloog ñun. Su ko defee keneen ki ne woon leneen nga gëm, sëgg rek nga def, dootoo wax ci wax mu naan noo bàyyi leen kenn ku nekk na woor, Yàllaay nangu. Parce que dafa am loo xamante ne àtte la, mooy àtteel bopp. Maadaama jullit nga, kii gis na ko, moo xam ibaadu la wala leneen la, su ko gisee nañu woor. Ahlu sunna bi tamit, bu fekkoon ni weer yi dafa feeñ Touba wala mu feeñ Tiwaawan wala feneen, Touba Yàllaa ko moom, ci Sénégal la bokk, Tiwaawan Yàllaa ko moom, ci Sénégal la bokk. Bu fa weer yi feeñee, du ma ne man ibaadu la, du ma ko jël ndax Touba la feeñ. Non, non, weer yi feeñ na fu mu mënti feeñ. Moo tax ñun bañ nañ ko ba ci gox yëpp la ñu am ay représentant. Fu ñu ko gisee dañuy woor, ndax objectif bi mooy woor la. Fu ñu ko gisee dañuy wori, waaye mënuma toog fii nag ne man damay toog war a woor di xaar ku may jox ndigal. Man balaa maa woor ne ko sëriñ sàngam bi, te sëriñ sàngam léegi boo jàkkaarloo woon ak moom sax du la gis. Koo xamante ne màgget naa màggat ba mënta xool dara, boo bëggee xaar mu ne la wooral woril, yaa tay li ngay def, da ngay caaxaan. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq.
Alhamdulilah, jazakumullah xayran ci tontu gi. Mbokk bi ba léegi dafay laaj si wàllu koor. Nee na dafa dégg ñi ne jamonoy koor dañuy jëng seytaan, mais léeg-léeg da ngay gis ay xuloo, ay xeex. Loolu noonu nañ koy jàngate?
Loolu nit tool la, dafa am tool yoo xam dañoo sàggan ba seytaane jëmbat ci ñoom jëmbatam. Jëmbat googu moo meññ. Xaw ma dégg ngeen wolof wala déet. Jëmbat gi moo meññ, yaa tàmmal sa bakkan caaxaan. Iblis tënk nañ ko de. Iblis virus ci caaxaan la bàyyi ci yow dem yoonam. Moo tax yow bi nga wooree nga nekk ci lu bon. Kon bu ko jiiñ Iblis, yow yaa bon. Yow da nga bokk ci njabootu Iblis yi, moo tax nga def lu bon. Mais yonente bi lu mu wax lu wér la, te Yàllaa ko wax, nee na koor dañuy tënk seytaane yi, dañ leen di tënk. Kon keneen ku def leneen ci caaxaan, sa bakkan na la ci yóbbu, insha Allah rabbi.
Alhamdulilah. Mbokk bi moom nee na ki woor def li ñu naan ventouse, maanaam xijaama wala boog tuufaay wala li muy toppal si nopp bi, ndax yow loolu day yàq koor?
Xijaama moom soppuñ ko, waaye nag bu dee ay tuufaay ak yooyu moom dara nekku ci, insha Allah rabbi.
Léegi oustaz, mbokk bi li muy laajte aussi moom mooy wàllu yéene, maanaam nan la ñuy yéene si koor?
Yéene ci koor mooy weer yi feeñ na, gis nga ko. Lu jiitu boo ko gisee, allahumma ahillahu alayna bil amni wal imani wa salaamati, te nga def lu mel noonu ba pare. Yéene gi nag mooy ci sa biir xol ngay tënk. Man yéene naa woor weer wi, mais nekkul nga naan yéene naa woor weer wi yépp ci sa làmmiñ, déedéet, ci sa xol a koy tënk. Ndax yow xam nga ni wér nga, yaa ngi war a woor, xam nga loolu dèjà. Su weer wi feeñee nga xam ne da ngaa war a, mooy yéene bi dugg na, incha Allah, loolu moo tudd yéene.
Oustaz, ki nga xam ne moom jigéen la, gis règle ba après bu setee buy reprendre koor bi, ndax moom dafay yéenewaat wala du ko jar?
Waaw, borom xam ne nañ dafay yéenewaat. Am na ñoo xam ne dañ li ko dagg ci moom la bokk, munu ci dara, mais li gën a kii daal mooy dafay yéenewaat, incha Allah.
Alhamdulilah. Mbokk bi moom nee na moom est-ce que l'islam diine may na ko ma investir si wàllu système de gardiennage, ndax l'islam may na ko?
Ah waaw, système de gardiennage mooy ak boo ko mënti defee, jël ay nit di leen fay ñuy garder, ñu lay fay nga leen di fay, loolu lu baax la. Que ça soit nag nga defee ko ci machine wala nga defee ko ci leneen, loolu lu wér la, mën nañ ko def. Am na ci dëkk yoo xamante ni da nga gis ñoo xamante ni ay caméra surveillance la ñuy yore, dem di ko borom kër gi bu nangoo yow nga placeel ko loolu, di ko contrôler sa bopp. Bu ko defee moom bu weer dee moom da lay fay, yow ngay fay say employé, jël ñoo xam ne dañ ko def. Loolu am na ñu ko def, mais am na ñu ne loolu tamit wóorul, parce que tamit bu dee système gardiennage bi mel noonu dugg ci kër jàmbur, ay secret jàmbur ak yu mel noonu, am na ñoo xam ne dañ naan na yem fii ci entrée kër gi ci yenn, mais ci yenn secret bu ci dugg, yooyu yëpp am na. Mais bu dee liggéey gardeloo nit di ko fay, wala nga ji ubbi ci société di ko fay, loolu moom lu dagan la, insha Allah rabbi.
Alhamdulilah. Mbokk bi moom xam naa sànq bi may dugg la ma laajoon question bi, nee na pour ma andi ko si daara ji balaa ma koy fàtte. Moom nee na oustaz, nan la ñuy muccee si njabar? Parce que nee na seen dëkk dafa bëri njabar, surtout nag ak xale yi yeeg njaboot yeeg yooyu. Lan nga koy, ban conseil nga koy?
Mucc ci njabar mooy daw dellu ci tawxiid, te xam ne yonent bi dafa xaraamal njabar, Yàlla da koo xaraamal.
Ndax wala yuflihu saahiru xaytu ata. Jamono bi nag njabar menacé na Sénégal. Jeunesse bi léegi, làmb yi, bëre yi, football yi, maa ko seet, maa dàqa seet, maa yor li kenn, loolu yëpp li ko indi mooy xol yu ñàkk tawhid ngay gis. Ndax ki bëgg a wax ci suba, ki bëgg a wax li amagul, mooy kooku dafa bëgg dugg ci domaine Yàlla. Njabar dafa xaraam, Yàlla da koo xaraamal. Wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru. Ginnaaw ba nga xamee ni njabar dafa xaraam, bu ci dugg, bu ci jéem a laaj, bu ko jéem a jàng, bu ko jéem a xam. Bu ko defee nag nga góorgóor nag te jéem a jàng tawhid. Jàng tawhid mooy nga fexe ut sa usulu salaasa. Bu dee tubaab nga jàng, am na yoo xam dañ ko transcrire, traduire ko, mën nga koo jàngee di déplacé wu di dem ci yenn dars yi di xam di mucc incha allah. Loolu rek moo la mën a dimbale ci njabar. Ak it ngay góorgóorlu ba saa boo jullee ginnaaw sa baqiyat saalihaat nga jàng ayatal kursi benn yoon, ixlaas, falaqinaas benn yoon. Yooyu boo koy faral di def, ayatal kursi rek, yonent bi ne képp ku koy jàng ci bépp julli farata, nee na dem àjjana moom dee moo tee nga dem àjjana. Ixlaas, falaqinaas bi daf lay muccal ci ay cat, ay jinne, ay seytaane, ay bët yu bon. Kon jullit ñi, yonent bi joxoon na leen lii saafara lu bari, seen sàggan rek moo leen yóbbu ci yenn yi insha allah. Waaye ñu xam ne nag xeet wi tamit ñett moo leen di sonal: iñaan, bët, làmmiñ. Yonent bi nee na mooy jeexal xeetam: iñaan, bët, làmmiñ. Iñaan nag moo gën a grave, waaye moo gën a yomba manifesté wu. Da ngay gis koo xam ne da ngay yore dala dala koy iñaane, lu naqare firi la, mais xolu kiñaan boroom day dund jahannam te du ko mën a dindi. Kii am na lii, yéenewuma ko ko. Léeg-léeg nga faire semblant sax naa ko macha allah, Yàlla Yàlla kii yoon, fekk yow sa xol nangul lu mel na loolu. Moom daanaka mbon mi ngi yem ci iñaanee nit li mu am, li ko Yàlla wërsëg, moo xam taaram la, moo xam jëmmam la, moo xam alalam la, moo xam lu ko Yàlla dénk la, moo xam moo xam moo tax ñu bëgg looy wax ci nit waxal macha allah. Ci wàllu xéewalam loo ca waxal macha allah. Bët boo xoolee lu la yem ci dara neel macha allah. Làmmiñ noonu. Ñett yi nag yonent bi nee na dinañ jël ponkalam gileem dugal ko ci cin. Lan mooy loolu? Mooy di xool gileem na hii ak ngënd, xoola gileem bi, gileem bi ne këndang daana ñu reen di lakk lekk. Kon lu mën loolu mën na ci nit lu raw lii. Moo tax cat wallahi lu ñu war di xeexal la te bañ koo sàggane. Cat, cat nañ leen koy moytu. Bokk na ci nag li la ciy muccal ginnaaw booy def sa azkaaru saba ak sa azkaaru masa, saa boo jubee ci mbooloo da ngay fexe ba bul bàyyi ñaan bi la yonent bi jàngal: allahumma kfinihim bi ma shi'ta. Booy dugg ci police ak yu demee noonu, allahumma nga def sa ñaan sax bu dee bu nekk, bu dee bu benn moo xam bu ko tuddee jël temps, mais da nga yëm ni sa ñaan yëpp nga di ko def, waaye góorgóorlu ba bul bàyyi yi ma la waxoon sànq. Waaye léeg-léeg ngay jël ayaatu sixri yi di ko jàng, di ko ëf ci ndox. Su la neexee nga tucc tuccal juróom-ñaari si xobu si dem boole ko ci naan ci sangu. Su la neexee nga naan ko noonu rek kii, loolu dina la ci musal insha allah rabbi. Yàlla Yàlla dafa ñu tawfiq ko.
Alhamdulilah, xam naa kon dañuy mujjee fii rek si question bi, parce que mbokk bi si wàllu mballu lay laajte lay kii, nee na mooy masturbation, lan la mën a andi nit ki?
Tur bi rek musiba la, mooy mballu. Mballu mooy lan? Mooy xëcc lu ñëwul, xëcc lu ñëwul. Bala nga xam ni mballu dafa soof, Yàlla nattu woon la nga dem hôpital, nga war a def benn examen wala benn analyse boo xamante ni spermogramme lañ koy wax. Bu ñu bëggoon jël sa sperme, nga bëgg am sa sperme, ni ngay sonne, xoole li ngay daj pour sa sperme génn, da nga am problème. Mballu nag liggéeyu seytaane moo koy def ci bëtu doomu aadama. Mooy jigéen ñi taaru nañ, sàjjoo sa xef, sa bakkan li mu bëgg nga bëgg, nga téye sa jëmm di ko fooyee ba sama yu génn, di seetaan say portable, jël film porno, film X di seetaan, di nekk ci yooyu. Yaa ngi joxe déjà sa énergie. Jabar ngépp ko bu ci jëlee ëmb, lan moo génn ci yow? Du sa jëm yëpp. Kon loolu nga bëgg di ko def nag, non seulement defoo ko ci fi dagan, nga di ko def ci li xaraam, loolu baaxul. Yi mu la mën a indil ci ay feebar nag.
Mooy bi ci mën na la indi li ñuy woowee jaf. Jafa mooy jékki mani bi nga doon am, place bi muy nekk, raisonnement ba mu doon am dafay commencer disparaître, di daw. Léeg-léeg nga dégg ko naa: "Man damay sëy, du ma am mani, sa mani du génn." Loolu siti dina ko def, mais tàmm mballu dina ko def. Ñaareel bi, di tàmm di mballu day yàq ay genoux, parce que mani yi doomu aadama, à part genoux yi, ci cerveau bi lay jóge. Genoux yi day participer, oom bi day participer, peau bi day participer. Yooyu di participer noonu nag, suñu tàmmee génn te génnuñu ci lu dul l'essentiel, su yàggee dañuy wow, day genre sécheresse la lay jox. Beneen bi bokk na ci, dafay gaaw a lëndëmal bët. Day nit ki day dem ba càgg di xool, bëti du fulu te du gis. Loolu da koy faral di indi. En tout cas, li ci nekk ci ay danger moo ëpp njëriñ yi ñu ci wax, bal sax njëriñ amu ci, waaye danger la. Ku mel ni Ibnu Taymiya ak kii bu ñuy wax ni loolu mënta ñàkk ci ku am, ci ku amul jabar, nga xamante ni mooy ki amul jabar tàmxaan. Léegi kon mën nañ ko may mu def loolu, mais loolu muy def, bu fekkee ni sharia may na ko ko, mais santé mayu ko ko, kon su boobaa daw takk jabar moom moo gën, insha Allah rabbi. Amin, amin. Ñaamul, waaw, loolu de mat naa ñaan. Yàlla na Yàlla may célibataire yi jabar. Célibataire yi, Yàlla na Yàlla may leen jabar, may leen jabar yu ñu nopp, ñu nopp leen. Nga gis nga ñàkk jabar, ñàkk jabar moom deegu ndaw la rek, daanaka deegu ndaw la rek, moo xamante ni ñi ko amul nag bu lañ leen ree ndax amuñ ko, parce que Yàllaay wërsëgal. Waaye sëkk yi ci nekk dafa bari. Ñi ko amul, da ngeen leen war a ñaanal Yàlla ubbil leen opportunité ñu am ko. Waaw, am ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal, defal ko ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Incha Allah, à part tey jii la ñuy tëj ba koor, defe naa buñ fi ñëwaatee mooy le 21. Salaamaaleykum wa rahmatullah.